Pont bi daanu Casamance yitteelu ko. Pont boobu noonu yitteelu ko. Mu ne non, ay oto la ko jëndee.
Oto yi tamit farata la woon.
Waaw, léegi oto yim ko non.
Neen ay épave ñoo amoon primature.
Waaw, déggoo ma, dama ne épave nan la mën a nekkee primature? Bu fekkee épave dafa am primature, primature ci boppam ci budget am du dugal ci budget am, amul DMT, matériel état ñu ko yor. C'est-à-dire gis nga lii nii, enquête parlementaire yi ñu ibbi huit yëpp.
Ah, vous ne portez pas un discours pour du buzz, pour le buzz.
Non, mais parce que xamul lu tax man Ousmane moom may boppam buzz, Penda.
Lan la ko Thierno Alassane Sall tontu mu waxee?
Ne Ousmane dane ko yow laay imiter, dane ko yow li ngay def assemblée, soo ñëwee fi di def ay show, di def imitation, mais loolu la ko tontu. Mais moom ñu xam nga si l'affaire des fonds politiques, Penda, ñun yëguñu ko woon.
Assemblée de jël fa chaise dem toog di seetaan.
Mais moo dàq loo gis suba la Penda, yëguñu woon fonds politique. Kan moo ñu yëgal fonds politique yi?
Ousmane.
Xam nga bi ko Madiambal waxee, bi Ousmane génnee ne ku ne am naa fonds politique, ma fëgg la ci kaso bi. Xam nga ñun ñëpp dañ jàpp ne ni kii bu demee bay mën a menacer ñin ñi.
Mais ñoom nee nañ Ousmane bi ñu wax loolu, par contre nit ñi ñoo bëgg changer ay propos, mais lu Ousmane doon leeral foofu mooy ñi doon wax ni Ousmane ay fonds politique am yegg na ci 9 milliards, ñooñu la Ousmane doon tontu ni ku ci waxati dara ma yóbbu la ci kanamu yoon.
Waaw, mais déggoo ma la, ñooñu li ñu waxoon, est-ce que loolu dafa dañ? Parce que dañu ne fonds politique am na, fonds politique par trimestre. Xam nga Madiambal lii la wax, par trimestre la wax. Léegi trimestre yooyu noonu buñ ko calculer, xam nga loolu ba tey leeralaguñ ko. Léegi Ousmane ñëw génn nañu ku wax ni am na 9 milliards fonds politique, parce que mun na bañ a yegg 9 milliards consommation bi, mais mën na am bu ñu toppee trimestre yi ak li nga xam ne ni moom la jëloon loger ko ci, tuddee ko fonds politique. Parce que lan mooy yow premier ministre yi fi jaar yëpp, Abdoulaye Wade moo daan coom jël ci fonds politique am di leen dimbali. Waaye léegi premier ministre bi moom ban doole la am ba mën a ñëw primature créer boppam fonds politique?
Ah, te Mimi Touré nee na ay fonds doyu kon ba da doon kecce ci fonds Diomaye.
Waaw, léegi loolu yemu ci, nga demaat ni da li doyul la fële, ba pare bloqué sa salaire, ba pare ne bourse yi bu ko kenn fay, ba kenn duñu chantage ci fay bourse yi, ba doomu aadama génn ci àdduna ci manifestation.
Te moom nee na yorul dara.
Bourse familiale yi nga ne, mais nga ne mënatuñ koo fay.
Benn kër la yore, benn oto.
Waaw, léegi yow nga ne soxlawoo dara, soxlawoo dara, utoo dara ci kiiwam, mais ñu ne 3 milliards fonds politique yi jeex na.
Te moom nee na géré wu ko woon, DAGE bi ko doon gérer.
Waaw, léegi DAGE bi lan la wax moom?
DAGE bi nee na mosu koo gérer.
Parce que DAGE bi nee na mosu koo gérer. Gis nga ñi ñu mës a jàpp ñëpp pour 6 millions.
DAGE bi tamit war naa génn wax lii.
Waaw, non, parce que dafa saraxe DAGE bi. Xam nga Ousmane moom saa yu jaaxlee saraxe Ousmane.
Nga gis Chérif Dia ak laa mi ngi dotam bi naan ko Chérif Dia.
Non, temps yi Chérif dafa jël kii de.
Doy waar.
Temps yi gis naa gars yi di ko soog, mais Chérif a été toujours comme ça nag ci plateau yi. Man bi ma koy xool ba léegi Info Matin, bu invité opposant sax da ngay defee ne ni farul ak yow sa càmmiñ loolu nag. Mais dama wax ni daa xam nga Ousmane Sonko dafa bëggoon saraxe Bassirou Diomaye ci affaire fonds politique. Far pëtëx. C'est-à-dire ba xam nga objectif am, objectif Ousmane bi muy dem Assemblée nationale, dafa bëggoon jaxase xel yi.
Mamadou Kassé bi mu ko fi invité sànq nee na moom bi muy seetaan Sonko dafa bëggoon, dafa foogoon ni dina am lu leer ci fonds politique, waaye nee na finalement xelam a jaxasoo.
Ah non, mais xaw ma, xam nga toog naa fi wax la ko ne la Ousmane Sonko bu fekkente ne ni ñii ñoo koy conseiller communication, wala si bu waree def communication ñii la war a waxal, muy Moustapha Diop, Xalaat TV ak ndaw si jóge Sen TV. Bu dee ñii ci ñii lay ja yaakaar pour communication, mooy wane ni kon Ousmane Sonko mu ngi ci erreur.
Pourtant ñu bëri nee nañ format bi baax na de.
Déggoo li ma la forme, dama même heure boobu sax du doon heure communication, parce que Ousmane Sonko nan nga mën a dugalee loi buy encadrer fonds politique, ñu war ko waxtaane, débat boobu di daw, nga ñëw yow di ñu leeral ni yow sa fonds politique dafa lëndëmoon, leerul. Benn li Ousmane Sonko wax dafa garaaw, mooy primature dafa am décret bu mu ñu wan 2004 créé par Abdoulaye Wade. Tey dégg naa Nafi Diallo génn di faram-fàcce décret boobu lan moo ko taxoon jóg.
Waaw, PDS yi tamit ñu ngi leeral de.
Parce que xam nga su xam nga Léegi xam nga Ousmane Sonko waxee dane na DAGE bi ak Cheikh Diba ñëw leeral, bëgg a saraxe DAGE bi ak Cheikh Diba.
DAGE bi génne tam waa PDS.
Xam nga jóge na ci saraxe Bassirou Diomaye, parce que li mu bëggoon Assemblée nationale mooy sénégalais yi pour ñu ne jàpp ñëpp jàpp ne Ousmane Sonko Diomaye am na fonds politique gu neuf xaw ma ñaata milliards, 11 milliards. Te fonds politique yoo xam ne dañ la ca li Mimi Touré wax dane dañ la ci daan jox. Xam nga Mimi Touré loolu la wax, da nga ci daan am soxla ñëw ñu jox la ko. Xam nga ñun ñi toog nañ ci plateau yëpp jiiñ ne Bassirou Diomaye moo ñu tooñ. Man toog naa fépp ne Ousmane Sonko bu ko kenn attaqué ci affaire fonds yi, parce que président de la République moo ko jox, mu moom rek am droit am fonds politique.
Mooy fonds spéciaux. Mais lan moo tax Ousmane mën a am fonds politique 1 milliard? Kon président bi ko jox ak Cheikh Diba la am rek. Mais Ousmane ñëw leeral ñu ne ñu jógewul foofu, mais primature moom moo ñëw fekk fa benn décret, créer fa fonds politique. Abdourahmane Diouf ñëw wax, ñu ne non, Abdourahmane Diouf ni ñu ko xamee ci jaar-jaar, xanaa du ñëw di def erreur bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la defoon ci Mame Mbaye Niang. Mais Ousmane ñëw nañu, def naa lii ba mu jeex, ma ne leen woon nañu demaat uti ji relance, dëggal boppam. Waaw, léegi ñi ñu jàpp parce que xaalisu deniers publics la ñu jël, ñu ne leen marché bi ni ngeen ko joxee baaxul, immeuble bi ni ngeen ko loué baaxul, Moustapha Diop yow ni nga joxee lii te jaarale yoon, ñëpp ñëw seede la baaxul. Badara Gadiaga mi nga xam ni moom poosu boppam la doon dimbali ko 9 millions, ñu téye ko ci te yàq ci entreprise yu jàmbur. Léegi Ousmane Sonko ne ñu ne 1 milliard 700, boo ko cumulé yëpp mu nekk presque 3 4 milliards, xaw ma li mu expliqué. Ñu ne la loolu c'est opaque, leerul. DAGE bi ñëw génn ne leerul. Mais pend lii question bi waruñu génn ci question bi. État du Sénégal, procureur, parquet financier, OFNAC, ñëpp a war a autosaisir pour ñu leeral lii.
Mimi Touré jàpp ni Sonko dafa war dem ci kanam yoo ñu leeral mbir yi.
Non, mais
moom lim koy tuumal ni rapport da ko épinglé, loolu tam mu yóbbu yëpp mu yóbbuwaale ko ci.
Non, xam nga Mimi Touré côté boobu moom, Mimi Touré, Ousmane Sonko dafa ne IGE moo génn def rapport ne daf ko kii. Man pour man Mimi Touré daf ko waroon wax ne ñu jël rapport bi ñu yóbbu ko ci yoon.
Ah, Mimi kay nee na ko boo amee lu ci.
Waaw, mais xam nga lu leer mooy nañu jël rapport bi, parce que Ousmane Sonko loolu mu def taxaw ne Mimi Touré ndaw soosu ibbiloon na boppam compte bu def lii. Loolu du, xam nga loolu du moom Ousmane moo ko war a def, parce que Ousmane du juge, du procureur, du IGE, du OFNAC. Léegi nag li gën a leer mooy na jël dossier boobu moom Ousmane Sonko mu ne bi muy def enquête parlementaire, lan moo tax boolewu ko ci? Lan moo tax jëlul enquête parlementaire ci li xew primature?
Mimi de nee na moom musta am fonds yu ni mel.
Waaw, mais xam nga tey mus na am ak musul am fonds yu ñu mel, mooy am na yoon, am na Cour des comptes, am na IGE au Sénégal. IGE na dem fouiller ji primature, parce que primature, xam nga waxuñu fonds politique yële, loolu loi moo ko encadré, fonds spéciaux yi la. Loolu Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñëpp bañ ci daan wax dañ doon politique, mais dafa nekk loo xam ne ni question de souveraineté la, question de secret défense la. Xam nga loolu kenn waxu ci, ñoom dañ ci daan wax pour yàq, pour jaxase xelu Sénégal. Mais lu bees mooy primature penda musul am fonds politique, am ku jël beneen fonds destiné beneen agence, beneen activité, transformé ko def ko fonds politique, dépensé ko ci période boo xam ne ni Sénégal dañu wax ni Sénégal mënatul fay bourse familiale, Sénégal mënatul bourse étudiants yi nga xam ni marcheurs yi mënatu ko fay, Sénégal dette intérieure am mënatu ko fay, Sénégal mënatul def yenn investissement yi.
Abu beneen.